Yëglekaay li ñu xëyee tey ji la ñu ànd ceeg Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Aywa soxna Naata, ñu door ak L'Observateur. Mi ngi dooree moom itam mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Sophie Gladima, mi nga xam ne nag mi ngi woon ci kaso bi. Jamono yi nag daal nañ koy bàyyi mu ñibbi ci ak njabootam, waaye takkal nañu ko li nga xam ne nag moom moo di bracelet électronique. Lu bëri ci loo xamante ni ay jéego la yoo xamante ni ay avocat ñu ngi ko doon amal boobu ak léegi. Loolee la yoon mujj nangul. Mu ngi wax wàllug revirement wala boog retournement de situation. Mu mel ni nag loolee yenn ci ay ponk la yoo xamante ni nag moom la ñu xëyee. Contentieux ak li nga xam ne nag moom moo di douane bi fii ci réew bu Sénégal, Khadim Ba est prêt à transiger. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay bi. Am na leen ci loo xamante ni daal na ko ci toftal. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak itam lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi. Jàppal ne Mame Fatou Faye bachelière la, mi ngi am ci lu toll ci 49 at. Ñoom itam ñu ngi ñuy wax anam wi nga xam ne noonee la ko taxawee ba am li nga xam ne moom moo di baccalauréat, ginnaaw bi mu ko amandewee ak ki nga xam ne nag moom moo di doomam, ginnaaw bi nag la mu doon dagaan ak itam yaay gi mu doon. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak lu doy waar loo xamante ni nag mi ngi ci Serigne Wile doon sàkku ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ay taalibeem. Jàppal ne ñeent ci ñoom daal nañuy indi ay kàddu yu seede di wax li ñu doon dund ak li nga ki nga xam ne moom moo di sëriñ bi. Mënees ko lire ba tey ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak mbirum Saliou Samb ci lu soxal digganteem ak Ferdinand Coly, li nga xam ne itam moom moo leen féewale woon. Nee na nag dafa enduré lu toll ci 10 at yoo xamante ni daanaka dëgg lalu ko woon, ak itam regard suspicieux bi nga xam ne itam ñenn ci askan wi amoon nañu ko ci moom. Loolu lépp mi ngi koy nettali, waxtaane itam li nga xam ne moom moo di dëgg bi, anam yi ñu xam ne moom la ñuy saisiré li nga xam ne moom moo di makkaanu Ferdinand Coly boobee. Coly Mamadou Niang ak moom lors de la vente de ma villa aux Almadies. Loolee lépp mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Mënees nañu ko nafar foofee. Ginnaaw L'Observateur, ñu réer beneen yéenekaay, soxna Naata.
Muy Enquête.
Enquête di kat bu baax a baax diggante Ousmane Sonko ak itam union yu magistrat yi fii ci réew bu Sénégal. Jàppal ne góom bi nag mi ngi mel ni lu ñuy gën a xolli fii ci réew bu Sénégal, ndax itam ñàkk déggoo woo xamante ni moom la ñu nemmeeku ci li nga xam ne nag moom moo di boobule diggante, soxna Naata.
Le Quotidien.
Le Quotidien di kat bu baax a baax ci génn wi nga xam ne Ousmane Sonko daal na koy génn, waxtaanee lu soxal wàllug yoon ak itam li mu teg ci li nga xam ne moom moo di seen ak ndodd. Moom maître Aïssata Tall Sall nee na guléet bi mu nekkee ci wàllug yoon ba tey mi ngi dégg premier ministre di àddoo nii jëm ci lu soxal wàllug justice. Convocation bu ki nga xam ne nag moom moo di Madiambal Diagne, moom nag ñu ngi ko woolu foofee ca division spéciale bu cybersécurité. Moom nag Madiambal nee na xamul lan moom moo tax ñu daal di koy woolu, waaye tey jii dina dem wuy ji bu 10 heures jotee, incha Allah lay doon, soxna Naata.
Jàll ci Le Soleil.
Le Soleil national waxtaanee lu soxal wàllug wér-gu-yaram ak lenn ci loo xamante ni nag day dimbali yenn ci ay soxna yoo xamante ni mënuñoo am tout tànk ngir rek ñu daal di koy am. Nee nañu loolee njàppale na fii ci réew bu Sénégal, waaye ñëpp mënees ñu ko rek daal di am, ndax li muy jar ci ay koppar lu toll ci 2 million ak lu tombal juróom lay jar, soxna Naata. Mu mel nag loolee sénégalais lambda bi mënu koo am.
Ñu xool Libération.
Libération di kat lu doy waar loo xamante ni nag ma nga amee ca camp pénal, waaye jàppal ne ka koy def daal dinañ koy teg loxo. Lañ koy toppee bokk na ci association bu malfaiteur, détention d'un moyen de communication, mu di rek portable bi nga xam ne nag moom la yoroon ci kaso bi, ak itam trafic intérieur de chanvre indien, maanaam yamba bi nga xam ne mi ngi ko doon jaay ci kaso bi. Moom nag mi ngi nekkoon ci chambre 14. Maodo Malick Diop lay wuyoo, am ci lu toll ci 35 at. Piège bi nga xam ne moom la ñu ko lalal, maanaam ndëgg sërëx bi nga xam ne moom la ñu ko lalal ba tax ñu daal di koy teg loxo. Directeur wu camp pénal bi moom moo amal loolee, waaye jàppal lu toll ci juróom-ñeent ci ñoo xamante ni nag ay complice lañ ak moom, teg nañu leen loxo. Yamba bu ñu ko commandé woon mu doon ko livré, loolee moom moo rek daal di tax ñu rek daal di koy teg loxo, ak itam fa mu doon denc drogue bi ci li nga xam ne nag moom moo di téere yi. Loolee lépp Libération di kat na ci bu baax a baax, ak itam code yi ñu doon teg ngir rek daal di jaay lu ni mel, lu ci mel ni poson lañ doon oowee drogue boobee, ak itam lawut yi. Loolee Mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Libération. Libération, polémique bi juddu ginnaaw émission Jàkkaarloo, le parquet joue les prolongations judiciaires. Ci nataal wi ñu gis ci ki nga xam ne nag moom moo di Ardo Gningue, activiste, ak itam ki nga xam ne moom moo di way taskatu xibaar wi lee di Madiambal Diagne. Zeyna Bamba bu leeral moom itam dañu ko rek daal di convoqué. Soxna Naata, ñu yër beneen.
Tribune lu mu xëyee?
Tribune li mu xëyee bokk na ci dundu gu cher gi fii ci réew bu Sénégal ak itam ñàkkum kaaraange wi nga xam ne itam mi ngi wéy di am saa su ne. Lu ñeel wàllu koom daanaka dafa nërmeelu. Société bi nag ñu ngi ci sous pression bu tar boo xamante ni aji góorgóorlu ñu ngi koy dund. Boo tënkee lépp, nee na Sénégal souffre, maanaam jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel fii ci réew mi. Quotidien wu sénégalais yi ci la dikkaat ak itam jafe-jafe yi ñuy làmbool ngir rek daal di lekk saa yu leen soobee.
Les Échos, Cheikh.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ak bilan bu benn at ginnaaw fukkeel bi ak juróomi législature bi def. Takku wàllu moom itam ma ngay rek daal di dal bu baax a baax ci kaw ki nga xam ne nag moom moo di El Hadj Malick Ndiaye, di président bu Assemblée nationale, ndax bëri na ci lu mu ne da ko rek daal di joyanti, te loolee nag moom El Hadj Malick da ko rek daal di wëyal depuis jamonoy Moustapha Niass ba tey ñu ngi koy nasaka nocci foofee ca Assemblée nationale. Donc jarta bàkkoo kaddu la yoo xamante ni ñenn ci ñu taxawal askan wi ca pencum ndaw yi réew ma ñoom ñoo ko rek daal di yëkkati. Ci nataal wi gis nañ ci maître Aïssata Tall Sall, mi ngi ci page 5 bu li nga xam ne moom moo di Les Échos. Ginnaaw Les Échos, ñu xool beneen yéenekaay.
Muy L'As Quotidien.
Rencontre Diomaye Trump, loolee la rek daal di xëy fësal, ñaari njiit yu réew yi bu Sénégal ak itam bu réew bu États-Unis. Les dessous de la visite du président aux États-Unis, loolee la rek daal di xëy fësal, mënees koo lire ci li nga xam ne moom moo di L'As. Ginnaaw L'As, beneen yéenekaay.
Source A la ñuy xool.
Source A dikkaat bu baax a baax ak itam El Hadji Malick Ndiaye, dépêché par le président de la République, moom son excellence Bassirou Diomaye Faye, ci lu soxal célébration bu cinquantenaire bu indépendance bu Union des Comores. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Source A. Dessous d'un déplacement la rek daal di pelu ni mel. Moom maître Aïssata Tall Sall def na aw taxaw seetlu ginnaaw fukkeel bi ak juróomi législature yi nga xam ne daal nañ koy am ca pencum ndawi réew ma. Takku wàllu kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien lu ni mel la rek daal di xëy fësal moom itam bilan bu session ordinaire 2024 2025 foofee nga xam ne moom moo di ca Assemblée nationale. Takku wàllu vent debout, loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenikaay bu Sud Quotidien bile. Ñu waxtaanee CNRA wi nga xam ne dafa jox mise en demeure groupe Futurs Médias ci li nga xam ne moom moo di émission Jàkkaarloo. Moom nag nee na bu wéyee nii dinañ dem sax nag ba daal di dakkal émission bile nga xam ne day am tous les vendredis fii ci télévision Futurs Médias. La ko waral, nee na ñu bokk na ci kaddu yoo xamante ni moom Badara Gadiaga mi ngi koy yëkkati, Soronata.
Ñu jeexale.
Mondial des clubs, Fluminense Chelsea ni ki tey jile dañuy xaar ni mel bu 19h jotee. Jackson pour un retour gagnant, taxawaay wi nga xam ne moom la war a am, loolee mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Record. Afro basket ci wàllu jigéen ñi, stage de l'équipe nationale, mu mel ni nag Fatou Filor, Aminata Ly ak itam Aram Niang éjecté. Lu la mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 10 bu Record. Beneen page bu yëngu ci leneen wala boog bu waxtaanee leneen, page 5, mu ñeel CHAN 2025, amical Sénégal Guinée, benn bal ci dara la loore rek daal di dippee. Les Lionceaux remportent l'acte 2, taxawaay wi nga xam ne gaynde daal nañ koy am. Moom Madi Touré dëggal na boppam ci li nga xam ne nag moom moo di Fédération sénégalaise bu football. Moom itam daal nay sóobu ci lim candidat yi nga xam ne nag ñoom ñoo bëgg wuutu ki nga xam ne moom moo di maître Augustin Senghor. Moom Madi Touré nee na bu ñëwee itam dina indi lu bëri ci ay coppite yoo xamante ni nag dina am ci bopp fédération bi. Pàcc wu njëkk waa ngoog Record, loolee la baaxee mbokk téléspectateurs yi wala bokk ñi koy jënd pour nafar ko na mu koy amee. Noonu la ñuy amee li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur, 20 dërëm ci rond point yi wala bokk ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Pàcc wu njëkk waa ngoog, ñu taxaw ci ban yéen.
Takku wàllu boo ko gis rek mën nga taxaw. Merci beaucoup, Cheikh. Alors ci kanam tuuti dinañ àndaat ak yow ci yëglekaay li ñu xëyee tey.